يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسي.
Tey ñu gis la ki nga xamante ni moom mooy enterrement Maman Diaga ci Almere. Donc nit ñu bari loolu. Tey aussi ñu ñëwaat fi nga xamante ni moom mooy ci këram. Tey ba ñu doon defalaat sax laay wax ci témoignage ki nga xamante ni moom mooy ci Maman Diaga, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defe ni ko waxal gaa ñi ni leen uskuru mahasina mawtaakum. Wax naa ko ba tàyyi, ki génn àdduna wax leen ni mu rafetle. Bu ma amoon 100 audio yu ma wax ak moom ci mbaax ci yiw, 100 audio yëpp dinaa leen wan ni nit ñi ni kii ku bëgg yonent bi la. Te itam li ma ci gën a neex, am na oustaz boo xam ne mu ngi këram, mu ngi tudd oustaz Khadim Mbay. Dañ toog di waxtaan ak yaay jaaga bés, yaay jaaga ni ma yonent bi ban bés la génn àdduna? Ma ne ko àllarba. Ma ne ko altine, waaye àllarba lañ ko dugal bàmmeel. Mu ni ay cey àllarba, Yàlla nañ ma dugal bàmmeel biir bisu àllarba. Bisu àllarba boobu ci la génn àdduna, ci lañ ko dugal ci biir bàmmeel. Nit ñi nañuy waxtaane mbaax, nit ñi nañuy waxtaane yiw, nit ñi nañuy waxtaane lu rafet, parce que am na ñoo xam ne dañuy kaa, te bu ñuy kaa dañuy joxe heure. Heure boobu bu ñu leen xaaree lu bon dong lañ fay wax, te ay doomu aadama ay julli dong nga koy seetaan. Te yonent bi dafa wax ni man satara musliman satarawullahu, ku suturaal jullit Yàlla suturaal la. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla. Billahi wallahi tallahi, ku bëgg yonent bi dem na bàmmeel, ku yiw dem na bàmmeel, ku maandu dem na bàmmeel, ku dal dem na bàmmeel, ku am personnalité ba yar. Dégg ngeen doomam bu yuuxu jooy ci kaw lu raar, way sama ndey, dégg ngeen ko. Ñoo dugal seen way jur ci biir bàmmeel, déggoo seen baat. Waali rek ngay dégg ci kaw mu naan laa ilaha illallah. Est-ce que ngay sa yaram day daw? Parce que yaay dafa foor. Nga dugal sa way jur ci biir bàmmeel, yow ak say rak yéen rek a fa ne. Moom rek ngay dégg ci biir fi ñu dugal yaayam mu naan laa ilaha illallah, allahu akbar. Mu lay wan ni ci loolu lañ ko yar, ci mbaax lañ ko yar, ci dal lañ ko yar. Boo xoolee seen kanam yi di nga gis cofeelu rangoñ, waaye doo gis ñu wane ko ci seen ay geste. Ñoom ñooy dalal nit ñi. Mission la seen yaay doon dox, waxtoom jot na. Olof nee na gunge àgg baaxu ca. Fii rek la seen yaay mënoon yem ak ñoom. Yàlla nañu mottali yéen bi ñoom itam, Yàlla sagal leen, Yàlla suturaal leen, Yàlla téyel leen seen bopp. Seen ay waajur nag ñu ngi biir bàmmeel, tey la ñu gën a mën a téye seen njaboot.
Yaa oustaz, sànq bi ñu fi ñëwee gis nañ ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay jigéen yi jooy naan ñàkk nañ ki nga xamante ne mooy Maman Diaga. Fan la ñuy jëlee ku ñuy joxe dépense, fan la ñuy jëlee ku ñuy joxe ordonnance? Mu nekk nitu Yàlla la woon comme ni nga koy waxee. Alors tey bu ñu ñëwee gis maanaam ñi nga xamante ni moom laa jàppalee di jooy di wax loolu tey lan nga
Xoolal, li ma la mën a wax nga xam ko mooy doomam mi ngi fi di Bintu, mën na li way juróom mën. Bintu laa la wax, maa fekke kenn nettali ma. Wax naa la ne ajuma ji jot man ak maire ñoo daan añandoo. Maire ni ma Mouhamed kaay xool, ma ne ko lu xew ci kanamu Bintu. Bintoo ngi dund. Mu tegale ay saako ceeb, ay diwlin nag yëpp. Mu ne ma xoolal, Bintu moo fi indi lii. Te tolloon na jamono yoo xam ne jaay naa or ngir ñoom ñu dunde. Tey xoolal liñ may fayee ñoom. Ma xam ni jigéen ju ne war na cee jàng. Tey la dépense bi di gën a dox, tey la leen di gën a yor ñi ci kër gi, tey lay gën a neex. Yàlla kum uutu gën fa, Yàllaa leen uutu seen wayjur, te Yàlla dina gën ci ñoom incha allahu taala.
Tey yaa oustaz, boo doon dénk Wally comme ni nga ma ko waxee, mu ñàkk papaam yàggul dara, mu ñàkk ki nga xamante ne mooy magam di moomi, tey mu ñàkk papaam, tey boo amoon loo ko doon ñaax tey ci Wally, lan nga koy wax?
Ñaaxuma ko daara, jàmbaar la Waly. Ñaaxuma ko dara, li ko yëpp xam na ko. Musul onk, musul jàmbat, ci mbaax lay dox, ci dal lay dox. Yàlla daf koy sagal incha allahu taala.
Naa ñëw ko incha allah. Donc nag lii day wane que ni corbillard bi ngi noonu di génn ko, denc nañ suñu Maman Diaga ndeysaan, di ñaanal rek suñu borom xaaree ko àjjana firdawsi. Donc également comme ni ngeen ko waxee rek, képp ki nga xamante ne nii daan nañ ko gis ci Wally Seck rek, tey ñëw nga teewee ko. Ku mel ne Alaaji Mbay gis nañ ko fi, Fallou Dieng gis nañ ko fi, Siteu gis nañ ko fi, ak Bijou Ngoné aussi tamit. Donc également bi Diaga di ñëw dafa dem fi nga xamante ni moom mooy aéroport Blaise Diagne rek pour mën a xaar ànd ak li nga xamante ne ni moom mooy Diaga. Moom ñëw na ba fi nga xamante ne ni moom mooy ci cimetière yi. Donc lu ma gën a marqué aussi Diaga tey, dama daan gis nit bu génnee àdduna góor moo ko daan gunge ci almeer yi, mais tey gis nañ jigéen ñi nga xamante ne nii ñëw nañ, maam dugg ñu ci almeer yi, mais dañoo taxaw ku nekk rek di wax ci moom wax ju rafet, di wax que ni Diaga nekkoon na nit koo xamante ni Nit ku social la, nit koo xamante ne nii ku yàgg a taxaw nit ki, rawatina nga yàgg am ordonnance, yàgg wala nga am ay dépense. Donc rek tey gis nañ ci ñoo xamante ne nii waa ko ñoom soxna si nga xam ne ñoo fa daa nekk dëkkandoog ñoom, tey ñoom ñoo ñëw ba fi nga xamante ne nii moom mooy ci cimetière gunge Diaga, di wax que ni nag perte bu métti la, perte boo xamante ne nii vraiment doy na waar, parce que ki nga xamante ne nii boo ko musaan boo amoon sa yaakaar moom rek nga yaakaar dem mu fajal la ko. Tey bu génnee àdduna day nekk li nga xamante ne nii perte bu doy waar la, perte bu métti métti métti. Di wax que ni ñu dolli rek gëm Yàlla suñu borom, xam ne suñu borom moom moo ko bëggee nii. Donc également comme ni ngeen ko waxee rek, di ko ñaanal rek suñu borom xaare ko àjjana, di wax képp ki nga xamante ne nii yaa ngi seetaan vidéo bi rek nga ñaanal suñu maman boobu, defal ko fukki lixlaas ak benn, suñu borom xaare ko àjjana, parce que nekk na nit ku baax. Gis nga noonu rek nit ñaa ngi génn di wane que ni denc nañ ko ba pare fee nga xamante ni moo nekkoon borom këram di Papa Thione. Wally nag di ko wax mu am courage bu baax a baax, naam métti na trop, mais moom moo xamante ni tey moo gën a war a mën a méttil affaire bi, maanaam tey bu demoon ci diggu rakam yi di jooy ak yu demee noonu, mais je pense que ni am na gëm-gëm tey ba xam ne maîtriser na li nga xamante ni moom mooy boppam, di ko ñaanal suñu borom gën ko dolli li nga xamante ni moom mooy gëm-gëm, gën ko dolli li nga xamante ne ni moom mooy dëgër bu baax a baax a baax, parce que ñàkk sa papa maanaam 2021 ñu koy jooy noppeeguñu, nga ñëw ñàkk ki nga xamante ne ni moom mooy sa mag bu jigéen. Moo ngi nekk ndeysaan ko xam-xamee ko Wally, mu bëggoon ko loolu. Wally dem bu tuddee ko ki nga xamante ne ni moom mooy doom. Ñu fàttali ko ci Wally Seck bi muy way naan moomi Faati waru jooy, ndeela waari waru jooy, kooku nga xamante ni am na fu mu tolloon Wally ndeysaan, ba Wally jël doom tuddee ko moom moomu noonu. Gis nañ moom aussi le 5 octobre bi passé 2023 aussi ci la ñàkk bakkanam, ba ñu andi ko fi nga xamante ni moom mooy ci cimetière yi ci côté papam. Yàggul dara, même pas 3 weer rek, ki nga xamante ni moom mooy suñu mama Diaga aussi ñëw moom it génn àdduna. Mu nekk lu tiis ci Wally, nekk lu tiis aussi ci famille bi. Di ñaanal rek suñu borom xare leen àjjana ak képp ku ko fekk. Nee naa la tey jii bu fekkoon mama Diaga, billaay wallaahi ay million moom moo tax bu génn àdduna, wallaahi du dem. Tey bu nekkoon mama Diaga def nit ku baax, nit wax ko rek rek rek, wallaahi al azim du dem. Tey bu fekkoon maanaam bu fekkee maanaam tey témoignage yi ngay def wala wax ju baax ak ni nga xamante ni noonu la daan jëflanteeg nit ñi, nekk koo xamante ni tey bu ko neexoon puukare ndax man maay doomu Wally Seck, Thione Seck moom nekkoon sama borom kër. Loolu yaakaar naa ni loolu rek doyoon na li nga xamante ni moom mooy lépp loo xamante ni bëgg nga ko woon, bëggoon nga ko ci wàllu puukare nga def ko, mais def ko. Néew yi bu ñu musaan génn àdduna moom, muy guddi muy bëccëg muy ngoon muy suba, moom lañ ko daan woo mu dem préparé ko, maanaam ba ñu jébbal ko suñu borom. Tey kooku noonu daan préparé néew yi ñu leen daan waajal jox ko jébbal leen suñu borom. Tey gis nga moom la ñu waajal yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy ci almeer yi. Kon day wane que ni rek nañu bàyyiwaat xel àdduna bu baax a baax a baax, ci xol yi gën a rafet rafet bu baax a baax. Ndeysaan nekk koo xamante ne nii tey jafe woon na tey sa doom nekk ci lu mu nekk, coow li bari trop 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 trop, te génnoo ci wax. Mama Diaga mosu ñoo dégg mu wax ne li ñuy wax sama doom wala li waaw. À chaque fois vidéo mi ñuy gis rek mooy ñaanal ko, ne ko Wally jàmbaar nga, Wally doo mës a torox ci sa kër àddina, man sa yaay man maa la ñaanal. Loolu gis nañ image yooyu nga xamante ne ni daan na ko wax Wally, mais ay ñi ñoo wax sama doom nañ bàyyi sama doom. Tey bu fekkoon feneen la, wallahi azim vidéo yi dina bari bari, mais moom musu koo def. Lépp rek dafa ànd ak dal, ànd ak li nga xamante ne moom mooy gëm-gëm, gëm ne Yàlla suñu borom moom mooy dogal ba tey mu génn àdduna ni ndeysaan. Di wax tamit ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck, lu mu ñàkk métti na, naam am na ñoo xamante ni ñàkk nañ tamit ñoo xamante ni ñu bari, mais ku ci mel ni Wally bu ma sañoon daal wax ji ñoom ñu wàññi ko bu baax a baax a baax. Bu dul dara sax ñu rus ñi nga xamante ne nii dëgg nañ ñi nga xamante ni kii di papam, kii di magam, rawatina yaayam ak Wally ndeysaan dañoo nekkoon ay morom daal vraiment. Kon donc également buñ mënoon dimbali ci Wally, ñu bàyyi ko mu def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam, parce que coow li bari na trop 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 trop. Te tey yaakaar naa képp ku noppi waxoo dara, Kooku yaakaar naa ne war nañoo mën a xoolaat ci moom bu baax a baax a baax, ndax tey Wally tey bu ko neexoon vraiment vraiment ci bopp nga xamante moom mooy Jaaga génn wax sama doom li sama doom laa, mais defu ko, def tekk boobu ba tey kenn dégg ko mu wax ba ni mu.
يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسي.